Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Ñuy demaat seetaan yi beneen vidéo boo xamante ni yëngal na réseaux sociaux yi, ndaxte ay révélation yu doy waar la ci Rama Macky def. Rama Macky nag, ku nekk xam na ko, maanaam làmmiñam denc ko ci poche am. Rama Macky lan la wax? Nañu xool vidéo yi mu dellu si.
Moo fay oustaz bi nu mu tuddati?
Mam oustaz Matar.
Matar 500 000 kii la ko jox, xurum xaj, xaj bu bon ba.
Abdou Karim Gueye ah.
Moom la ko jox, may ko iPhone.
Moo géet moom moo jox Mam Matar nu mu tudd?
Non.
Matar, oustaz Matar bu DTV.
Oustaz Matar lekk na 100 000 moo géej.
500 000, Abdou Karim Gueye xurum xaj la
mu jox ko iPhone pour ñu attaquer
Wally Seck.
Wally Seck.
Ah bon?
Barki Alxuraan, ki ma ko wax ak a jege moo géej, ak ko jege. Dama kontaan ba nga ma laajee ci moo géej, moom nga waroon a commencé. Moo géej damaa dëkk ak moom, ma xam ko nag ci li ma woon man. Yaru man moo géej dafa woon yaru. Ndax dama ñëw man ba may jógee Las Vegas ci biir corona bi. Moo géej xewut. Ma wax ko ne ko man maay rën Las Vegas. Moo géej man dama ne ko maay rën Las Vegas. Ma ñëw këram, tàgguwuma ko de. Man xam nga ma rek, dama ñëw rek fëgg dugg. Ñu woo ko ne ko courant lay seet, Coura Macky, mu ñëw toog. Vraiment mu woon ma yar, mais dama koy wax stop it negro, mooy arrêtel. Moo géej Wally la Sénégalais yi gën a consommé que moo géej.
Effectivement.
Da ngeen mës a gis Wally ne na làmp yi tàkk, mu jël xaalis yi di ko sànni ci suuf? Man ak moo géej ñoo nee naa ko moo géej. Mu ne ma naa ma ni ko waxuma sax ay waxi Wally, yamal ci président Macky Sall. Dama ko bàyyi message de télé laay wax. Ni ko moo géej, anglais laa ko wax, ni ko arrêteel ci Macky Sall, citizen u Sénégal nga, kayitu juddu nga yor, bu la neexee nga doon, nga bëgg a ñëw doon président, bu la neexee nga nekk maire, mais bés bu ma la déggee nga wax Macky Sall lu dul yoon.
Kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo kàddu yooyu nga xamante ni kii di Rama Macky moo ko yëkkati. Du samay kàddu nag, maanaam lu ñu relaté la, li mu wax ci oustaz Matar Sarr boobu ak Karim Xrum Xax. Ginnaaw bu mu nee dañ jox kale 500 000, jox kale iPhone, kan moo leen jox? Rama Macky tudd na turu ki ko jox. Donc te gis nañu coowal Wally Seck boobu bañ koy accusé, maanaam acharnement bi nekk ci kawam. Ñaar ñooñu gisoon nañ leen ci bu baax a baax ba Wally porté woon plainte. Après si la oustaz bi jóg sax bëgg ko jaxaseeg aduna, parce que oustaz boobu li mu waxoon moom la concerné woon, bëgg ko jaxaseeg kilifa diine yi. Te xam nga kilifa diine yi souvent lu ñuy dégg rek la ñuy gëm. Si la Wally dellu soit retiré plainte am. Du samay kàddu nag, journal People moo leen ko doon. Rama Macky moo ko wax ci ay pièges yoo xamante ni tur bi mu tudd moom moo ko tudd, man tudduwuma ko. Su ñu jógee ci AD boobu, dañuy dellu soit ci benn VAR boo xamante ni tegoon nañ ko fi suñu journal People passé de la semaine, mu concerné woon kooku ñu dippee Ketchup, ñu koy naan Boucher Abdourahmane Camara. Ginnaaw signature bu mu def joon foofu ca États-Unis, mu juróon ay coow. Boucher nag def na benn interview, maag moom jokkoo nañu téléphone, parce que jamono jii may wax ak yéen mi ngi Côte d'Ivoire, parce que su génnee ci hôtel bi du am réseau, mais dafa naroon dugg ci ligne bi. Mu ne moom daal dañ ko naroon sacrifier, dañ ko naroon piège pour jaxase ko ak àdduna, mais Yàlla bu dara teewul moom moo ko génnee ci piège boobu. Nee na ndaxte ki ko tëggal combat indi ko ba États-Unis moom moo ko soxla, moo ko doon wër, ndaxte moom lu mu doon wax ci moom rek wax na ko ci moom, parce que dem na ba ci mbedd bi ci benn snap mu koy naan bàyyil tooñ, yaa ngi tooñ artistes yi, yaa ngi tooñ ñëpp. Boucher nag si la expliqué, nañu déglu Boucher dellu si waat.
Maa ngi kontaan ci ñëpp, maa ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp. Tey nag dafa am lu ma bëgg a ñëw indiwaat ay leeral, ndax ku ne xam na ni man munuma musuma nekk fii sax di tontonte wala di indi ay leeral, ndax chaque jour rek damay nekk ci dëgg ba nga xam ni damay bëgg a toog ndës, toog yam, toog bàyyi Sénégalais yi ñuy juger seen bopp. Waaye bii dafa jaral leeral, ndax dafa am yenn mbir yoo xam ni baaxul ci société te baaxul ci doomu aadama boo xam ni danga ne Yàlla nga gëm te jullit nga, parce que ku ne umpale na umpalewul sama diggante ak Mo Gates, ndax Mo Gates man ak moom tey lu yàgg la, histoire bu yàgg, ñu doon ànd ba mënatuñoo ànd, mu dem ma dem. Waaye bi ñu demee ba ci ay jëmmi jamono, mi ngi may chercher nu ne, maanaam waree na ma nu ne, bëgg maa am, mënumaa am.
Léegi bi mu toogee, xam naa ak ay mbokkam, ñu ne ko kii kat boo ko jaaree ci liggéeyam mën na am nga am ko. Ci la wëlbatiku jaar ma ci sama liggéey, mooy mbër, te ku ne xam na ni làmb laa doon def te duma ko bàyyi ndax moo ma teral. Léegi bi ma nekkee ci làmb ji, mu woo samay mbokk, ma nit woo Paate, comme ku mel ni Paate, woo Matar Diop suba teel, woo Nas, woo sama kilifa yépp, wax leen ni dama bëgg signer contrat Ketchup. Bi mu ma signer contrat gée Sénégal la ma njëkk signer contrat pour maag Alaaji Mbay. Ku ne xam na combat boobu fu mu mujj. Dëgg la, jox na ma sama avance ba mat sëkk, maanaam sax li muy fay, li mu may fay sax du ko fay yeneen mbëri pour bëgg rek am ma. Ma ko ciy apprécier bu baax ci loolu mu may jox, yéene ma ko, te ci sama liggéey la ma fekk, mayu ma ko, saraxu ma ko. Te fii ba suba su ma woowaatoon pour ma liggéey ci liggéey boobu, damay lekk xaalisam dem liggéeyal ko. Combat boobu antuwul, mu toogaat xoolaat, xam naa ak ay mbokkam, xam ni man kat ba tey bëgg na maa am. Mu ne ma kat day tëgg MMA, wax ak samay mbokk, waxaat ak Nas, waxaat ak Matar suba teel, waxaat ak ñi mu war a waxal, président école bi Paate, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. Ñooñu wax ak moom, mu ne daf may daggal billet pour ma ñëw Amérique signer contrat, ndax ku ne xam na ni moom ñëwul, garaawul, man mën naa ñëw, man mi nga xam ni mën naa ñëw, ma ñëw, comme que moom ñëwul, ci laa bàyyi lépp.
Kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo kàddu yooyu kii di Abdourahmane Camara, ñi gën ko xam ci Boucher Ketchup, yu mu indi ci leeral ginnaaw vidéo boobu bu mu génnee, ñu bare doon ko gis mu doon clash kooku muy wax di promoteur bi. Bi mu ko doon clash, ñi gisaat ko foofu États-Unis. Après ñu bare jaaxle woon, moo tax mu indi leeral. Nee na moom wërul promoteur bi, promoteur bi moo ko doon wër. Bi mu koy wër it, moo ko daggal billet 800 000 mu ñëw Amérique. Bu mu ñëwee foofu tamit mu koy woo, bi mu koy woo mu ne ko nañu bàyyi ba mercredi. Mercredi mu ne ko tey tam xarit la. Bi mu ko woowaatee mu ne ko tey dafa am taw, avion yi dañu leen cancel, nañu bàyyi ba vendredi. Si la toog waxtaan ak benn grand bu tudd Moo Ndiaye, nekk foofu te New York, ma koy nuyu de passage, muy grand bu baax, grand bu cool bi ma xam, di sama xarit, di sama nit. Donc kooku ko comme moo la soxla, xaaral dina la woo. Nee na ko bu kooku ñëwee nag woo ko. Ndekete kooku bëggoon na ko piège. Piège bi mu ko bëggoon def nag, maanaam pour wan ni Sénégalais yi ki ma doon clash, ki ma doon saaga, doon filmer ay may bàccu Aziz Ndiaye, ay may bàccu Wally Seck, tey moom laa doon sama biir bàyyi match bëgg ko filmer. Nee na naka la ko ci dugalee, ne ko Wally kaay ma jox la sa avance. Nee na si la dugg ci oto bi, Amérique kenn du fa joxe xaalis ci mbedd. Mu dugg ci oto bi jox ko xaalis bi. Ba mu ko joxee xaalis bi nag, si la tourné doon compter xaalis bi. Nee na si la waa ji génn yor stab bi di ko naan looy wax waa koñ ba, looy wax waa koñ ba. Nee na moom xamul lu ko nee yërëb, si la génn génne waat téléphone, moom it mu snap ko, wan ni ko yow yaa ma soxla, yow yaa ma indi. Donc Boucher nee na dafa échappé ci piège boobu te Yàlla moo ko ci jàppale. Dafa mel ni piège yi daal mi ngi bëgg a bare temps yi ci Sénégal, ku ci nekk ñu ngi lay piège di la def yenn yi. Mu doonoon ay leeral yoo xamante ni Abdourahmane Camara indi na ko, te bu mu ko indee aussi sénégalais yu bare nee nañ ko yaa nekk ci dëgg, ndaxte képp ku la woo ci sa liggéey rek da nga ko war a wuy ci sa liggéey. Mooy li sénégalais yi di jaawle souvent, nit da ngay séq ak moom relation de travail, ñu foog ni sa xarit la wala xarit. Xarit du noonu. Nit parfois business ak xaritoo ça fait deux. Liggéey ngeen sax, mu fay la, nga defal ko liggéeyam, ngeen dem. Bokkul ak nag koo xamante ni sa xarit la, sa suq la, sa dunguru la, maanaam loo soxla loo wax mu ne gongo, soo ko nee rayal sa yaay mu ne gongo. Moom lan la gis couleuru xaalis bi nga koy jox. Muy benn éclaircissement boo xamante ni indi woon nañ ko.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.